Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi ñuy suivre ci seen Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax, di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Fagaru nag, comme ni ngeen ko xamee, chaque semaine ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, di tradipraticien nekk fële ca diwaanu Kër Massar. Vidéo tey bi nag dañuy ñëw ci feebar boo xam ni, wala sax mën nañu ko tuddee feebar, parce que am nañu ne mooy ndey feebar yi, muy constipation. Constipation nag moom mooy seere. Seere. Léegi professeur nag, balaa ñëw ci question yi, dañ lay bàyyi nga nuyoo, après ñëw ci question yi jëm ci wàllum constipation.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Pape, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu sunu mbokk internet yi nga xam ne ñëpp ñu ngi suivre. Comme ni nga ko waxee rek, constipation moom defe naa ni feebar la boo xam ni dañuy faral di wax ni mooy ndeyu feebar yëpp. Waaw, parce que mooy feebar yu bari moo leen di jur en général. Parfois dama koy faral di wax ni tubaab li mu gën a ragal mooy seere ak soj.
Seere.
Te ñun yooyu moom defuñu ko feebar ñun moom. Pour ñun yooyu du feebar, yooyu du dara. Mais parce que li mu mën a indi conséquences yi moo bari. Donc moo tax tubaab moom dafa ragal seere, dafa ragal soj. Waaw, bu ko defee nag, xam naa ne ci loolu daal lañ bëgg a waxtaan tey, incha Allah.
Waaw, incha Allah. Te dama déggoon benn médecin, comme li nga wax ni, mu wax mu ne sibbiru mooy ndeyu feebar. Loolu la waxoon moom. Da ngaa tënk mu ne sibbiru.
Sibbiru.
Da astafurla.
Seere.
Seere. Constipation, seere mooy ndeyu feebar yi. Waaw, parce que nee na parce que feebar bëri yu dal nit ñi, bu ñu ko toppee ba topp, am na yoo ci mun kat daanaka lu ci baree bari daal. Ci nit ki ay seere la lay def lu ba xeeb ko. Seere yooyu jural ko beneen feebar. Waaw, mais feebar ko def, feebar bi créé wu ci moom, fekk seere bu évité woon seere mën na.
Mën na kii.
Voilà, léegi li ñu koy inversé mooy maanaam li nga xamante ne nag exactement mooy cause yi seere boobu. Lan moo koy causé? Mooy tax daal nit ki lekk ba pare, lekk gi war a lees nekk lu tooy génn normalement.
Normalement.
Bu ñëw rek wow ci biiru nit ki, nangul génn.
Waaw kay, waaw, mooy li nga wax Pape, parce que dama yaakaaroon ne parce que moo waroon nekk première question.
Waaw, man maa quoi.
parce que cause yi Cause yi moo war a ñëw, après symptômes yi, après conséquences yi.
Ñëw ci symptômes yi.
Waaw.
Ci symptômes yi ñëw.
Waaw, mais dama la bàyyi rek nga laaj rek, bu ma tontu li ngay laaj rek baax na. Heure bu xam, mais xamoon naa dina ñëw, soo ko laajul woon it ma indi ko ci kii nu mu tuddati, ci bu may tëj. Mais cause yi en général mooy aliment, manque d'aliment équilibré. Exemple, comme ni ñuy wax toujours, lekk goo xamante ni normalul, lekk gi bu équilibré wul rek mën na indi constipation. Te foofu lu ñu fi wax mooy dafa am ay vitamines yoo xam ni yaram bi daf koy soxla. Léegi la carence de ces vitamines là, bu fekkee yaram bi soxlawul, amul vitamines yooyu, wala manqué na ko, mën na indi constipation. Exemple, tey nit ki dafa soxla di lekk loo xamante ni les aliments riches en fibres. Les aliments riches en fibres yooyu, bu fekkee tamit nit ki du ko lekk lu bari, day indi constipation ndax yaram bi manqué na ko.
Fruits yeeg xeet boobu.
Waa kay, yooyu da ciy am.
Léegi légumes yi.
Ak légumes yeeg yooyu. Léegi yooyu dafa ci am yoo xam ne dañoo riche en fibre. Léegi bu fekkee nag yow doo ko utiliser, yaa ngi topp ceeb bi rek, exemple.
Pâtes yi.
Pâtes yi, da ngay dem ba da ngay
Seere.
Seere, constipé wu, parce que am na benn vitamine boo xam ne wala benn ferñeent bu sa yaram soxla te joxo ko ko.
Waaw, te mu war a yombal rees
te mu war yombal, waaw. Léegi bu ko defee nag, loolu day indi seere bi. Non seulement nag loolu en général amoo ko, mais tamit nga topp pâtes yi, parce que pâtes yi tamit day yokk seere. Maanaam li ce qu'on appelle les aliments farine, exemple, nga xam day am farine wala yu demee noonu. Donc yooyu tamit boo koy utiliser, day dem ba nga xamante ni day indi seere.
Ay ceeb.
Ay ceeb.
Ay mburu.
Ay mburu.
Ay pâtes.
Ay pâtes.
Vermicelle.
Waaw, vermicelle.
Macaroni. Xeet yooyu.
Xeet yooyu day indi kii, day indi seere, ay vermicelle, macaroni yu demee noonu, surtout ñu nekk ay Italie ak Espagne surtout. Defe naa ñoom lañ gën a tax, parce que ñoom pâtes la ñuy dund lu ci bëri, gis nga. Beneen bi Dañ ko bëgg, waaw, dañu bëgg pâtes.
Tubaab dañ ko bëgg. Dañoo bëgg Moo tax boo fa demee ñu yàqale ci.
pâtes yooyu, waaw. Waaw kay, te les pâtes yooyu léegi day indi seere. Mais gis nga mag ñi biñ daan lekk cere bu am laalo, daaw ñu seere. Cere laalo, exemple.
Waaw, laalo.
Laalo, gis nga. Xam naa bu ñëwee ci remède yi dinañ ci ñëw, solution yi. Léegi bu ko defee, manque de boire aussi, nit ki du naan li mu war a naan, naan bu bari du ko naan. Am na ñoo xam ne mën nañoo xëy suba ngoon duñ naan.
Dëgg de, xaaral sax, suba léegi naanu ma de.
Waaw.
Ndékki ba léegi naanu.
Am na ñoo xam ni mën nañu, waaw. Léegi nag naan boobu nga xamante ni au moins nit ki war na naan lu bari ci jour bi, naanoo ko, bu yàggee ndox boobu nga mooy manque sa yaram, day rôle bi mu waroon def tamit dootu ko def, ba finalement nit ki mën na indi constipation.
Donc bu ko defee dañuy Waa
Loolu tam lu xel mën a nangu la. parce que am yow boo ko waxee facilement day dugg ci xelu nit. Parce que xam nga nit ko bu seeree, li muy génnee dafay wow.
Day wow kay, waa kay.
Comme bu fekkee doon naan lu bari, di nga ni muy amee cohérence. Day am cohérence.
Day am cohérence, gis nga, waaw, mi ngi noonu, parce que biir bi dafa soxla ndox mi.
Ndox buy lubrifier.
Lubrifier affaire bi, Léegi yooyu.
kii lekk yeeg yooyu. Waaw, c'est vrai.
Tey mi ngi mel ni rek tey boo ko doon jox misaal rek, boo doon jox misaal rek, exemple, bon, dañuy jox misaal rek pour nit ñi comprendre quoi. Tey boo amoon sa benn sunguf, def ci ndox, tuuti ndox, boo yëngalee day nekk pat.
Waaw waaw.
Mais boo doolee mu gën a yolom, nga dolli mu gën a yolom, nga dolli, nga dangay dem ba yàgg mu nekk ndox kese kese, gis nga. Noonu lay Waa kay, léegi nag bu ëpp, léegi bu ko defee nag noonu lay demee quoi.
Noonu xam nañ li ngay
Donc yooyu ay explication rek pour nit ñi mën a comprendre quoi, même bu demeewul noonu. C'est-à-dire waxin la.
Noonu la, non, li nga wax ni kay noonu lay demee, professeur. Noonu kay lay demee.
Non, net bi gars yi dañoo mën a weddi de, da ngay wax lii ñu yaakaar.
Non, mais li nga wax noonu lay demee de. Nit buy defar tey beñe tey, mu def ci tuuti ndox. Farine bi bu kii buy def buy yëngale yëngal, da ngay gis après day obligé dolliwaat.
Obligé dolliwaat.
Moo xam meew, moo xam ndox, loo ko mën jaxase, nga obligé dolliwaat. Nga yëngalaa gis mu commencé mu dëgër ba léegi, nga dolliwaat.
Dolliwaat, Nga bëgg, waa kay.
ba mel ni nga bëgg. Plus ndox maa ngi ñëw, plus muy gën a nooy, Bu dee beñe dugub da ngay def noo xam ne sax day ndoxee, xam ne buñ koy sot dañ koy tibb ay
gën a yolom, waa kay, mi ngi noonu. tibb rek, waa kay, gis nga, mi ngi noonu.
Li nga wax ay téere la.
Noonu la demee Noonu la demee.
nag. C'est la réalité.
Donc nag kon ndox mu bari da ciy baax. Léegi ki dul naan nag day constipation daf koy yomb. Donc am na ay médicaments, ay garab yoo xamante ne tamit ñu koy jël parfois dañuy constipation mën na leen a yomb. Muy les médicaments, garab yi nga xamante ni pour anti dépresseur la. Nga xam ne ñi nga xam ne dañoo amee problème mu xel. Garab yooyu ñuy naan parfois mën na dem ba bu bare indi leen jafe ay seere. Mën na li nga xam ne anti douleur la, nga xamante ni tey ay douleur moo ko tax a jóg. Nga Waa, yi faj métit.
Garab yi faj métit.
Nga ci jël lu bari, mën nga dem ba nga xamante ni day indi seere. Ñi nga xam ne dañoo amee épilepsie parfois, waaw, mooy di Say yooyu.
Feebaru say yooyu.
Garab, seen garab yooyu ñuy naan parfois tamit mën na dem ba indi leen seere, jafe-jafe seere ak yu demee noonu. Yi nga xamante ni c'est des médicaments anticardiaques yi nga xam ne pour affaire cardiaque ak yu demee noonu. Wala waa xol. Wala médicament yi nga xam ne pour sëqat la. Pour nga xam ne sëqat moo ko tax a jóg. Yooyu tamit boo ciy jëlee lu bari parfois mën nay dem ba indil nit ki ay jafe.
Yooyu sous forme ay effet secondaire Wala effet indésirable wala Secondaire.
Effet secondaire la. Non, effet secondaire la kay. Secondaire indésirable.
Loolu laa dinañ si yow nga leeral ko benn bis, effet secondaire, effet indésirable. Cofoon nga ci benn vidéo.
Waaw, donc gis nga, donc bu ko defee loolu mooy conséquence su garab yi quoi, gis nga. Bu ko defee yooyu day indi ay problème ci wàllu constipation. Beneen bi muy le manque d'activité physique. Ñàkk yëngu. Ñàkk yëngu boobu tamit day dem ba nga xamante ne day indi li ñuy wax constipation. Donc Waaw kay, waa gis nga ñiy liggéey liggéey toog, gis nga kon, waaw koy, kon li ñuy wax, gis nga, day ñëwaat.
xam naa surtout ñi liggéey liggéey toog.
Manque d'activité physique boobu, ñu toog toog lu bari, liggéey toog bu bari, day indi constipation. Te en général boo xoolaatee les mêmes personnes ñi nga xam ne ñooy constipé wu ñooy amaat hémorroïde. Donc ñi nga xam ne dañuy liggéey liggéey boo xamante ni dañuy toog Waaw, bureaucrate yi, waaw, pour ñu am hémorroïde day yomb.
lu bari.
Muy tailleur yi, chauffeur yi ak bureaucrate yi. Xam ne seen bureau rek la ñuy toog. Comprendre, pour ñu am hémorroïde day yomb parce que toujours ñu ngi toog. Mais tamit day lay reflété wu ci les manque d'activité physique yi ñu doon wax. Nga xam ne nit ki defu ko. Donc nit ki toujours war na di ñaq.
Na muy liggéey liggéey toog, muy def sport.
Muy des sport, di ñaq wala muy dox, ainsi de suite. Yooyu da ciy baax. Mais toujours pas boo gisee feebar yi di yokk rek, li may wax noonu la. Boo nekkee patron, exemple ni ñu ko mën a jàppee Sénégal, yor sa oto, dugg sa oto, taal, génne sa buntu kër, dugg sa oto, dem sa bureau, dugg sa oto, duggaat sa bureau, toog, wàccaat, duggaat sa oto, ñëwaat sa kër. Donc finalement journée bi yëpp doxoo daanaka.
Li ngay dox day Bureau bi, oto bi rek lay ak kër gi ak oto bi.
Waaw, te am na nu muy demee sax, bureau bi climatisé, oto bi climatisé.
Ak kër
Donc ak kër gi climatisé. Donc bu yàggee, gis nga. Moo tax.
Loolu moom même bu dee yëfu patron la, yëfu jéem a neex la. Waaye
Neex la, mais baaxul. Waa kay, ma baaxul. Baaxul. Toujours li may wax rek, am na koo xam ne bi ma koy faj jabet, Pape, loolu ma doon expliqué.
Sédentarisme la.
Bi ma koy waxee mu muy def neen bi muy def activité physique, gaare otoom, ci la commencé gis tan. Mais gis nga loolu day parfois day dox lu bari. Donc moo tax toujours activité physique dafa nekk loo xamante ni moom daanaka dafa baax ci doomu aadama, mooy sport rek. Donc boo koy def, feebar yu bari du la yab. Donc loolu daal lañ lay indi woon ci constipation, def naa.
Walla kon leer na, leer na, macha Allah.
Macha Allah.
Leer na. Kon professeur, ñu ngi lay remercier.
Jërëjëf, macha Allah.